Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci taamulaat fi kitaabi taqdis al ashxaas fi lfikri suufi. Xam ngeen ne ñu ngi woon ci bunt bi nga xam ne day wax ci wàllu wilaaya, maanaam nekk waliyu Yàlla. Nan la ñëwee ci Alquran ak sunna yonente bi alayhi salaatu wassalaam, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa tasawuf, nan lañ déggee ñoom waliyu. Tey nag dañuy teg suñu loxo ci tomb boo xam ne bu am solo la. Ñu ngi ci tabaal ula, di mool bu njëkk bi, ci page 51. Cheikh bi ne: ida ulima hada falyuclam annahu laysa fi lislaami taxdidun lilwilayati binnisbati ila shaxsin aw taifatin aw nasab. Nee na bu ñu xamee ne wilaaya mooy almahabatu wal qurbu, di bëgg ak jege, ba noppi dañoo war a xam ne nekkul nag ci lislaam benn yoon waliyu ñi di ko tënk ci jëmmu, jàpp ne jëmmu sàngam dongu moom mooy waliyu, wala ñu di ko tënk ci ab kuréel, jàpp ne mbooloo sàngam dongu kat ñoom ñoo yeyoo nekk waliyu, ku dul ñoom du ko nekk, wala ñu di ko tënk ci aw askan, jàpp ne askan sàngam dongu ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo yeyoo nekk waliyu, ñeneen ñi sa des yeyoo wuñ ko. Li ñu sañ daal mooy koo xam ne texte daa joxoñ nekkam waliyu, ñu daal di ko nangu, ku mel ni saxaaba, ñu mel ni saxaaba yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Moo tax mu ne: allahuma illa ma nassa alayhi alkitaabu alaziz kama fi saxaabati rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Lu dul ñoo xam ne dañoo am texte ci Alquran wala sunna yonente bi alayhi salaatu wassalaam si seen amug wilaaya. Waaw, te ñooña saxaaba yonente bi alayhi salaatu wassalaam ñoo si jiitu, ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne kat ñoo tàppe yonente bi alayhi salaatu wassalaam, yenele seen féete ca moom, te it dimbale ko, waaye màggaloon ko te respectoon ko lool alayhi salaatu wassalaam. Te it nag xeetu lor gu nekk ak mbugal ak mettital gu nekk wàcc ci seen kaw ngir dimbale goo xam ne doon nañ ko dimbale diina borom bi tabaraka wa taala. Ñooña moom sañeef naa dogu ci seenug wilaaya, maanaam ci ne ñoom ay waliyu lañ. Ñooñu sañeef naa dogu si ne ñoom ay waliyu lañ. Aw nassat alayhi assunnatu almutahara kama fi alasharati almubashirina biljanna, wala sunna yonente bi alayhi salaatu wassalaam yaxal ne ñoom ay waliyu lañ, maanaam am nañ ak wilaaya ci suñ borom tabaraka wa taala. Lu mel ni fukk yi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wassalaam da leen bégale aljana, te xam ngeen ne ñooña mooy Aboubacar, gannaaw xulafaa rachidun, Aboubacar, Omar, Othman, Ali, gannaaw ñooña Saïd ak Saad, Abdurahman ibni Awf, Abu Ubaydata Amir ibnu Aljarrah, Zubayr ibnu Alawam. Ñooña ñooy al ashara al mubashirina bil janna, fukk yi nga xam ne dañ leen bégale aljanna. Ñooñu it sañeef naa dogu ci seenu wilaya, si ne ñoom am nañ ak wilaya. Wa kullu man intabaqat alayhi hadihi sifatu wa taxaqaqa fihi al imanu wattaqwa ba'da haulaai fa huwa waliyun lillahi baynahu wa bayna rabbi.
Loolu nag xam naa kenn ku nekk si yéen sax doon na ko xaw a laajte ne ah waaw, comme ñooñu rek lañ sañ a dogu si ñoom ne ay waliyu lañ, waaw léegi ñi fi des nag kon xanaa sañee fu da dogu si ne ñoom duñu ay waliyu, mbaadu kon da ngeen di bëgg a wax ne kon waliyu dootul amati? Ñu ne la déedéet, melokaan yi suñ borom tabaraka wa taala joxe ne mooy tax a nekk waliyu borom bi tabaraka wa taala, melokaan yu képp koo xam ne dëggu na ci moom te daje ci moom, su boobaa dañuy àtte ne kooka kat am na ak wilaaya ci suñ borom tabaraka wa taala. Te loola kat bu leen fàtte ne mooy al imaanu wa taqwa, mooy gëm Yàlla ak ragal ko, ndax borom bi tabaraka wa taala noon na: ala inna awliyaa Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Borom bi ñaari melokaan dong la joxe woon ne si la nit ki di ñolgoo ci maqaama mii ñuy wax maqaamum wilaaya, am ko ci suñ borom tabaraka wa taala, mooy gëm Yàlla subhanahu wa taala ak ragal ko. Kon képp koo xam ne melokaan yooyu dëggu na ci moom, bi maanaam mi ngi ci moom, su boobaa kooka dañuy jàpp ne waliyu borom bi tabaraka wa taala. Waaye nag mu am yoo xam ne yu jar a bàyyi xel la te cheikh bi leeral ko fii, ndax nekkam ci melokaan yooyu, maanaam bu dëggoo ci moom ba mu nekk waliyu ci suñ borom tabaraka wa taala, yegg ci maqaama mooma, ndax daa sañ a di joxoñ nit ñi boppam, dinaa nañ ko wax ne moom waliyu la, di ko ko wooyee wala yu mel noonu? Mu ne wala yaxiqu lahu an yutliqa laqaba alwilayati ala nafsihi, yellul ci moom mukk nag muy jël sant wii di wilaya di ko booyal ci boppam. Maanaam nga xam ne fu muy waxee rek dafay wax loola, wane ne ñoom waliyu lañ wala man waliyu la wala yu mel noonu. Te it nag booyal sant wi ci sa bopp mën na amee ci wax, xëy na léeg-léeg am na ñoo xam ne dana jafe si ñoom ñu boyal ko seen bopp, waaye su fekkee ne dégg nga ñeneen di la ko boyal, di ko boyal ci yow, di la ko taggee, di la yëkkati ci ay maqaama yoo xam ne xam nga sax yow sa bopp ne àggut fa, àggoo fa, nga daa di ne cell, daa di ne patt noppi ci, su boobaa loola kat la muy firi mooy yow da nga koy wooteel sa bopp. Am na xeeti ni màggal yoo xam ne soo koy woote, su boobaa it yow yaa ngi koy woote, soo waxut kàddu ga it yaa ngi koy woote dimnan, maanaam yaa ngi koy woote ca biir. Ki bëgg ñu di ko sujootal, bëgg ñu di ko raamal, bëgg ñu di ko simmil mbaxana, bëgg ku toog ci peggam da ngay jël sa bëdi wàccee ci suuf ba doo ko ñemee xool, kooka de même su waxut ne na ko nit ñi jàppee ab waliyu, moom loola mooy li nga xam ne jëfam ji loola lay wax, ndax yooya mu ngi bokk ci woote ay daraja ak woote ay maqaama. Te loolu ab jullit boo xam ne jullitam wér na te sell, kooku dafa war a doon koo xam ne kuy wattandeku yooyu yëpp la. Kon nag wilaaya daganut ci kenn wala warut ci kenn mu di ko wooteel boppam, mu di ko wooteel boppam. Moo tax mu ne wala an yarmiya man lam yutliqa alayhi bi taqsiri fi xaqihi. Niki noonu it jaaduwul muy tuumaal ak gàttañlu ak ñàkk respect ak ñàkk yar wala weddi ak wilaaya ci koo xam ne melalut ko ne moom waliyu Yàlla la. Maanaam loolu itam nañ ko waxee woon rek, ni mu amee sa jëf ja noonu la amee ci ni mu amee ci wax ji, noonu la amee ci jëf ji. Ki nga xam ne boo ko nuyoo te sujootaloo ko da lay jàppal ngànt, wala bu fekkee ne dangaa toog ak moom te simiwuloo sa mbaxana, da lay jàppal ngànt, wala boo koy melal te jaaroo ci yenn tur yi ak yenn melokaan yu rëy yi, tudduloo loolu yëpp, da lay jàppal ngànta. Kooka it kon moom mu ngay wooteel boppam ak wilaaya. Waaw, mu ngi koy wooteel boppam, te loolu it war a nekk loo xam ne lu ñuy wattandiku lay doon. Nee na wa takunu wilayatul abdi lillahi ala hada al bayan bi xasabi imanihi wa taqwa.
Nee na kon nag nit ki daal ak wilaayaam, ci ni ñu ko leeralee nii, mu ngi tolloog ak gëmam ak ragalam Yàlla subhanahu wa ta'ala. Fa man kaana akmala imanan wa taqwan kaana akmala wilayatan lillahi azza wa jal. Ku la gën a mat imaan, gën laa mat ak ragal Yàlla subhanahu wa taala, kooku moo la gën a mat wilaaya. Maanaam li ñu bëgg a wax foofu mooy nit ñi ci buntub wilaaya, ci buntub nekk waliyu, dañ say sutante, dañ cey rawante. Mën naa am koo xam ne 25% la si am, 25%. Mun naa am koo xam ne 50% la si am. Mun naa am koo xam ne 75% la am. Mun naa am koo xam ne, walillahi alhamdu wal minna, 100% la ci am. Kon dañ cey rawante. Moo tax mu ne fa hum yatafaadaluuna fi wilayatillahi bi xasabi tafaadulihim fi l imaani wa taqwa. Nee na kon dañuy gënante, di sutante, di rawante ci buntu bi nga xam ne mooy buntub wilaaya, ci kem ni ñu rawantee, gënantee ko ci wàllu gëm Yàlla subhanahu wa taala ak wàllu li nga xam ne ni moom mooy ragal ko. Kon nag mbokk yi, dañuy déggee ci buntu boobu ne yore santu sàngam ak lu sant wa seer seer na, comme niñ koy waxee, loolu taxul nga nekk ab waliyu de. Diwa ma jur, loolu taxul nga nekk ab waliyu. Comme niñ koy déggee di ko faral di waxee, suñ mbooloo mi ku fi bokk nangam, ay caaxaan rek la ak i wax yoo xam ne dara wéru ci. Amul menn mbooloo moo xam ne bokk ca mooy tax nga doon waliyu fa Borom bi tabaraka wa taala. Niki noonu it, jox la ay mbir yoo xam ne dañ koo fooral, réyal ko, ba ne la ku koy def day tax mu nekk waliyu, dontu ne moom digle Yàlla yi faalewu ko, tereem yi bàyyiwu ko, loola it amut ba tey. Loolu du tax mukk nit ki nekk waliyu. Waaw, boo wàccoon ci terrain bi, xool nit ñi, baatu waliyu ñoom ni ñu ko téye, da ngay waaru. Te loolu dinañ si ñëw bu baax a baax. Nga xam ne dañuy seen ab dof fële si mbedd mi sax, jàpp ne dof boobu moom ab waliyu la. Nit ki sañ a doon ab bandi boo xam ne foo ko fekk day naan sàngara, di tux, di def lu bon lu lislaam tere, ba ànd ak loolu yëpp, ba pare ñu ne la kii kat waliyu Yàlla bu mag a mag la, waaye moom nangam ak nangam, di la tudd ci moom ay mbir. Ayna imaanuhu wa taqwa? Kon ana gëm Yàllaam gi ak ragalam Yàlla gi nga xam ne moom mooy asaas, maanaam mooy fondement pour nekk waliyu? Ana loolu ci moom? Ana loolu ci moom? Moo tax kon mafhum bi ñu jàngalee waliyu nii mooy al imaanu wa taqwa mooy joxe wilaaya. Loola kat jullit ñu njëkk ña, la dalee ca saxaaba yonent bi alayhi salaatu wassalaam, laata tasawuf di feeñ sax, nuy lañ xame woon waliyu mooy imaan ak taqwa, gëm Yàlla ak ragal ko, mooy li nga xam ne moom moo koy joxe. Loolu sax am na ñenn ci waa tasawuf ñoo xam ne nangoo nañ ko noonu. Waaw, kenn si ñoom dafay wax ne faqad zahara hada al maana fi l islaami qabla zuhuri tasawufi wa awliyaa tasawuf. Nee na maana yi ñuy wax waliyu te mooy imaan ak taqwa ak nekk waliyu, nee na loolu feeñ na ci lislaam lu jiitu tasawuf di feeñ, kilifay tasawuf di feeñ. Mu ne ndax depuis daawa bi commencé, woote bi lislaam commencé, nee na si la ay awliya commencé am, si la ay waliyu commencé am. Mu ne maanaa mi te mooy maana wilaaya, mu ne mooy dimbale Yàlla jaam bi. Yàlla day dimbale jaam bi ngir ne jaam bi dafa dimbale diine Yàlla. Mu ne falladina kaanu jahadu fillahi kaanu awliyaa. Mu ne ñi nga xam ne ñoo doon jihaad ci lislaam, di jihaad ngir Yàlla, ñooñu ay wali Yàlla lañ. Mu ne kadalika ñi nga xam ne Quraysh da leen doon tooñ te di leen lor itam ngir seen nekk goo xam ne nekk nañ ko ay julit, nee na ñooñu itam ay waliyu lañ woon, comme ni ñu ko fekkee si texte yi nga xam ne moom moo nekk si Alquranul Karim te rot ci ñoom saxaaba yooyu. Kon nag bi ñu xamee ñun ñëpp, ma xam ko, ngeen xam ko, mooy ne wilaaya maqaama la moo xam ne mu kowe la, daraja ju màgg la. Waaw, foog naa ne yéen ñëpp léegi maase ngeen ci bëgg a xam ana lan mooy yeggale nit ci maqaama mooma, daraja jooja lan moo ci yeggale nit, luy tax nit ki nekk waliyu, ban yoon la mën a jaar wala yan yoon la mën a jaar yoo xam ne yu gaaw lay doon ba mu mën a nekk waliyu Borom bi tabaraka wa taala. Loolu mooy li ñuy indi si suñu beneen jotaay, insha Allahu tabaraka wa taala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci jotaayu 42 ci taamulaat fi kitaabi taqdis al ashxaas fi l fikr suufi. Ñu ngi woon ci buntu bi aju ci wàllu alwilaaya, nekk waliyu suñ boroom tabaraka wa taala. Ñu sampoon ab laaj na keroog bi ñuy taxawal darsu bi. Laajte boobu moo doon: wan yoon la nit ki war a jaar ba daldi nekk waliyu ci suñ boroom tabaraka wa taala? Kon ñu ngi ci tabaal ula bi lañ amee, di mool bu njëkk bi, nekk itam ci page bi nga xam ne mooy 52 ci mujallat bu njëkk bi. Cheikh bi nee na foofa: inna tariqa ila wilayati llahi laysat mafrushatan bilwurudi warrayahin. Nee na yoon wi jëm ci nekk waliyu suñ borom tabaraka wa taala, aw yoon la woo xam ne nekkul yoon woo xam ne dañ koo lal ak ay fleur ak i gëtt yu neex. Wa sayru ilayha yunaafi almayla ila daati walquluuda ila raxa. Dox ci yoon woowu nga xam ne moo yóbbu nit ki pour mu nekk waliyu suñ borom tabaraka wa taala, yoon la woo xam ne day dàquwante ak tayal, di dàquwante ak bëgg noppalu, bëgg noflaay. Yoonu wilaaya dafa dàquwante ak yooyu. Nee na: wa laysat alwilayatu bidaatan yatawaarathuha al abnaau wal abaau an tariqi al aqrabu awla. Nekku dit am marchandise moo xam ne bàyyee bu ñuy faatu dañ koy bàyyee seeni doom, ñu di ko doon si ñoom. Su ko defee nag ñu naan ka gën a jege mooy ki gën a yeey. Baay ja nekkoon na waliyu, léegi jógee na fi, doom ja mooy waliyu léegi. Loolu it mbir ma demeewut noona. Walakinaha manhajun waadixun wa siraatun mustaqim. Yoon la woo xam ne dafa leer naññi te jub kocc. Tawalla Allahu taala bayaanaha wa tawdixa thimaariha li ummati Muhammadin alayhi salaatu wassalaam fi xadithin qudusiyin sharif wusifa bi annahu ashrafu xadithin fi dikri al awliya. Kon yoon wu leer woowu, borom bi tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne moo méngoo leeral ko nan la nit ki di def ba yegg ci wilayatullahi azza wa jal, maanaam nekk waliyu suñ borom tabaraka wa taala. Leeralit meññet ma, maanaam boo demee ba àgg ca, ana lan mooy résultat ba ba nga nekkee waliyu suñ borom tabaraka wa taala. Loola nag mu ngi ko wax ci xadis boo xam ne xadisul qudsi la, waaye sax dañ koo melal moom xadis boobu ne mooy xadis bi gën a tedd te gën a foor ci xadis boo xam ne day wax ci wàllu wilaaya, nekk xejj ci suñu borom tabaraka wa taala. Faqad rawa Abu Hurayra an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi ma yarwihi an rabbihi azza wa jal annahu qaal: man aada li waliyan faqad aadantuhu bilharb. Nee na Abu Hurayra radiallahu anhu solo na jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci wax joo xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ngi ko jëlee ci suñ borom tabaraka wa taala. Borom bi ne: man aada li waliyan faqad aadantuhu bilharb. Képp koo xam ne noonoal na ma waliyu, nee na kooka yëgal naa ko, déclaré naa ko xeex. Dafa mel ni nag foofu, bu mbir ma yemoon foofu rek, kenn ku nekk day jóg sañ a woote ne man maay waliyu suñ borom tabaraka wa taala. Waaye dafa continuer leeral lanay tax nit ki nekk waliyu ak lan mooy ay màndargaam. Mu ne: wa ma taqarraba ilayya abdi bi cheyin ahabu ilayya mimma aftaradtuhu alay. Nee na suma jaam bi amul lu mu ma mën a jege-jege loo lu gën li ma farataal ci moom. Maanaam ne say nekkee waliyu te yow doo julli, Ne say nekkee waliyu te doo woor, te doo joxe azaka, te da ngay dàq dem Màkka, te da ngay génn ci sharia bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon kooku nu muy nekkee wali? Charta bu njëkk bi ci nekk wali mooy yi Yàlla farataal ci sa kaw, gàll ko ci saw loos, nga jéem a góorgóorlu pour di ko matal. Su ko defee nag mu am meneen maqaam moo xam ne mu kawe la, mooy wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili xatta uhibba. Su ma jaam bi nag du dëñ di ma jege-jegelu ci ay naafila ba ma gërëm ko, ba ma bëgg ko. Su ma jaam bi du dëñ di ma jege-jegelu ci ay naafila ba ma bëgg ko. Kon nag boo defee farata yi ba noppi, ab waliyu day góorgóorlu ci naafila yi, naafilay julli, naafilay koor, naafila aj Makka, naafila azaka, naafila sarax, wa hakada. Nee na ba ma bëgg ko. Nee na fa ida ahbabtuhu kuntu sam'uhu alladi yasma'u bihi. Su ma ko déggee nag, maay doon déggam ba muy déggee, wa basaruhu alladi yubsiru bi, maay doon gisam ba muy gisee, wa yadahu allati yabtishu biha, maay doon loxoom ba muy laale, wa rijlahu allati yamshi biha, maay doon tànkam ba muy doxe. Wala in sa'alani la u'tiyanna, su ma laajee danaa ko may. Wala in istaadani la u'idanna, waaye su ma musloo ci dara it danaa ko musal. Rawahul Buxaari. Xadis boobu alimaam Buxaari moo ko solo ak ñeneen, keneen ku dul moom. Kon gis nga ci xadis boobu foofu yonente bi alayhi salaatu wassalaam leeralal nañu ci waxi suñu borom tabaraka wa taala kan mooy wali, te mooy day jëfe farata yi, waaye dafay góorgóorlu ci buntu bi nga xam ne mooy buntub naafila, da ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Su ko defee nag loolu dana dem ba yegg ci mu àgg foo xam ne suñ borom tabaraka wa taala da koy wattu ba noppam lu naqadi borom bi du ko ci dégg, bëtam lu naqadi borom bi du ko ci xool, ab loxoom lu naqadi borom bi du ko ci laal, ab tànkam lu naqadi borom bi du ko ci dox. Su boobaa nag saa yu ñaane Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala may ko. Saa yu musloo borom bi tabaraka wa taala ci dara, borom bi tabaraka wa taala da koy musal. Cheikh bi nee na xiyaala hada alxadis nulaaxidu amrayni haamayni. Nee na bu ñu xoolee xadis bi daañ ci seetlu ñaari mbir yoo xam ne yu am solo la. Mu ne bu njëkk bi mooy maana mi nga xam ne moom lañ sukkandiku ci borom xam-xamu lislaam yi nga xam ne ñooy boroomi xam-xam dëgg-dëgg, ñoom ñépp nag dañoo dëppoo ci ne waxtu woo xamee ne xolu jaam bi fees na ak màggaayu borom bi tabaraka wa taala, loola day jur mu effacé, daa di far lépp lu dul borom bi tabaraka wa taala ca biir xol booba. Su boobaa nag xol booba dara dootu fa des loo xam ne bànneexa ko moom, wala di bëgg loo xam ne borom bi tabaraka wa taala bëgg ko. Su ko defee nag bu yeggee ci loola nag, jaam boobu waxam tudd Yàlla lay doon, wala lu Yàlla santaane rek. Ab yëngatum yépp day nekk ci ndigalu borom bi tabaraka wa taala. Su waxee dañuy gis ne Yàllaa tax mu wax, su déggee dañuy dégg ne lu Yàlla gërëm la déglu, su xoolee dañuy gis ne lu Yàlla gërëm lay xool, su laalee dañuy gis ne lu Yàlla gërëm la laal. Te kat loolu mooy li borom bi wax ne kuntu sam'uhu alladi yasma'u bihi. Mu daadi ne wa man ashaara ila gayri hada fa innama yushiru ila al ilhaadi min alxululi wal ittihad, wallahu wa rasuluhu bari'aani minhu. Képp koo xam ne nag déggee na xadis bi lu mooy nii, mooy ne jaam bi yegg na foo xam ne léegi ay bëtam da koo tënk ci sharia, lu mu tere du ko ca xool, ay loxoom da koo tënk ci sharia, lu mu tere du ko ca laal, ab noppam da koo tënk ci sharia, lépp lu sharia tere du ko ca dégg, ab tànkam da koo tënk ci sharia, lépp loo xam ne sharia tere na ko du dox jëm ca. Nee na ku junj ci xadis bi wala nga firee ko neneen nu mooy nii, la nga ko firee mooy xulul ak littihaad, mooy jéem a benn la Yàlla ak mbindeefam, wala nga jàpp ne lépp Yàlla la subhanahu wa taala. Loola nag Yàlla ko yonentam moom dëñ nañ ba set wecc ci koo xam ne noona lay déggee diina moom. Ñaareel bi ci nga xam ne mat naa seetlu lool ci xadis bi mooy ne xadis bi dafa leeral yoon wi nit ki mën a jaar ba jëm ci Wilayatullahi azza wa jal, yoon wi nit ki war a jaar ba yegg ci nekk wali yi suñ borom tabaraka wa taala. Ana yoon woowu mooy lan? Mooy wattu faratay borom bi tabaraka wa taala ak xiir ci di def ay naafila. Waaye xadis bi leeral it meññetu dox googu nit ki di dox ci kaw yoon wi nga xam ne moo koy yóbbu ci nekk wali yu borom bi tabaraka wa taala, mooy ne suñ borom tabaraka wa taala da koy may tawfiq ba nga xam ne jëf yi nga xam ne da koy jonjoo di ko jëf ci ay cëram, jëf yooya day dëppoo ngërëmu borom bi tabaraka wa taala. Waaye da koy yombalal yoon woo xam ne si lay àggee ci ngërëmu borom bi tabaraka wa taala ak mbëggeelam, nga xam ne borom bi day wattu ay cëram ci jaxasoo ak lépp loo xam ne lu borom bi tabaraka wa taala sib la, moo xam ci ay caaxaan wala ci ay neen wala ci lépp loo xam ne borom bi gërëmut ko, wala ci wàllu xool ci lépp loo xam ne dafa xaraam, wala ci wàllu laal ci ab loxoom lépp loo xam ne borom bi tabaraka wa taala daf ko tere, wala ci dox jëm ci lépp loo xam ne caaxaan la ci ab tànkam. Waaye daal ci gàttal, buñ ko doon gàttal dëgg-dëgg daal, mooy kulliyatuhu takunu kulliyatuhu mashghulatan billahi tabaraka wa taala, maanaam léppam daal da koy jox borom bi tabaraka wa taala, léppam da koy jox borom bi tabaraka wa taala. Kon nag yoon wi jëm ci wilaaya, wi jëm ci nit ki nekk waliyu, yoon woowu mooy nooy ci kanam kàddu suñ borom yi nga xam ne kàddu diinaam la, ak it ay santaaneem yi nga xam ne santaane diina la, ak it ndigalam yi nga xam ne ndigalu diina la, ak bëggeelam ki nga xam ne mbëggeelug diina la, namelug diina la. Yooya daal kay nooy ca kanamam, kooka mooy ki nga xam ne mooy waliyu Yàlla dëgg-dëgg. Moo tax mu ne wa awliyaullahi hum alladina faalu almamura wa taraku almahdura wa sabaru ala almaqdur fa ahabahum allahu wa ahabuh wa radiya anhum wa radu an. Wali Yàlla yi dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne ñu ngay sax sa ndigali Yàlla ya di ko def, waaye di wattandeku toggoo tere Yàlla yi subhanahu wa taala, te la leen suñ borom teg ci ay xeeti dogal yoo xam ne amaana gërëmuñu ko, ñu ngay góorgóorlu, maanaam neexut leen, amaana ñu ngay wala ñooña ñu ngay góorgóorlu di muñ natt yooyu nga xam ne moom la leen borom bi tabaraka wa taala teg. Kon daal ñoom ci gàttal dañoo bëgg Yàlla, Yàlla bëgg leen, ñu gërëm Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala daal di leen gërëm. Nee na Cheikhul Islam Ibn Taymiya dafa wax ne fa waliyullahi man walaahu bil muwafaqati lahu fi mahbubatihi wa mardiyatihi wa taqarraba ilayhi bima amara bihi min taatihi. Mu ne waliyu Yàlla dëgg-dëgg mooy koo xam ne fexe na ba dëppoo ak Yàlla ci ay bëgg-bëggam, fexe na ba dëppoo ak Yàlla ci ay ngërmandeem, waaye nag waxtu wu ne muy jéem a jege-jegelu borom bi tabaraka wa taala ci li nga xam ne moom la digle ci xeeti topp yoo xam ne dañ koo war a topp borom bi tabaraka wa taala. Cheikh bi nee na wa ala hada fa man iddaa anna hunaka tariqan yusilu ila altaqarrubi ila Allahi taala wa mahabbatihi wa muwalatihi siwa taatihi bima shara'a ala lisani rasulihi alayhi salatu wassalaam fa huwa kaadibun muqaadi'un li nafsihi. Nee na kon nag képp koo xam ne dafa jàpp ne am na wenn yoon woo xam ne nit ki mën na jaar ci yoon woowu ba yegg ci borom bi tabaraka wa taala, yegg ci ngërëmam, lu mooy mu di ko topp ci sharia bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam moom la jàngale, ku jàpp ne am na weneen yoon wudul wii, nee na kooka dafay nax boppam, waaye dafay wax itam loo xam ne amut, wala dafay gëm tam loo xam ne amut. Te kat nag kooka daa niroog yéeféer ya nga xam ne ñoo daan jaamoo Yàlla la dëppoo ak seen bànneex, waaye jaamoowuñ ko la dëppoo ak la nga xam ne moom la bëgg te santaane ko. Ba noppi nag ba ñu doxale Yàlla seen diggante Yàlla ñeneen, ba noppi di wax ne maa na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Dëgg la, ñii ñu ngi leen di jaamu, waaye dañoo bëgg rek ñu jegeel ñu Yàlla subhanahu wa taala.
Kon nag amul wenn yoon wuy mën a tax nit ki nekk waliyu, yegg ci Yàlla, lu mooy mu topp tànkam bi teg ko ci sharia bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di jëfe ndigal Yàlla yi, di bàyyi tere Yàlla yi. Kon loolu mooy tax nit ki nekk waliyu Yàlla subhanahu wa taala. Kon laaj bi ñuy sampu te war ci dale ëllëg mooy: waaw, ndax dafa bokk ci charte waliyu mu ami karaama? Waaw, ñu naan moo def nangam, moo def nangam, di lim ay jaloore. Ndax loolu dafa bokk ci charte nit ki nekk wali wala bokkut ci? Insha Allahu tabaraka wa taala, loolu mooy suñu bind ci beneen jotaay bi nga xam ne moom mooy ñëw. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyihi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.